Ñu comp as lëf ci li gën a fës ci yéenekaay yi. Ubbil ma yéenekaay bi. Coowal Bob Keita li ma ngay woy ba tey. Foroyaa bind ci xëtam wu njëkk: DNA test bu Bob Keita li dinañu ko rek amalee ca réewum Ghana ngir xam ku jur doom ji. Bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bi, blood sample yi, maanaam seen deret yi, jël nañu leen. Jël nañu bu Bob Keita bi, jël bu Pape Modou Dioum ak ndem si Yàlla Mouhamed. Sample yépp nag yóbbu nañu ko ca Ghana démb ci alarba ji ci 6 waxtu ba mu tegalee 50 simili ci suba lañu rek daal di wutali foofee ca réewum Ghana. Ubbil ma yéenekaay bi. Gambie moo jël juróom-ñetteelu palaasu réew yi ëpp accident ci kaw yoon yi. Foroyaa moo ñu xamal boobule xibaar. Nee na Gambie bokk na ci réew yi gën a garaawle accident ci kaw yoon yi. Ci 100 réew ak 83, Gambie moo jël juróom-ñetteelu place bi. Li ñàkk seen bakkan ci accident ci réew mi, bu ñu sukkandikoo ci Foroyaa, toll na ci 695 ci kaw yoon bi yoo xam ne rek ci ab l'accident la ñu ñàkkee seen bakkan. Ubbil ma yéenekaay bi. Policeman bi ñu fi tuumaaloon répp daal dinañu ko rek bel, maanaam bàyyi ndégandiku. Bu ñu sukkandikoo ci Standard, moom Sajin Mamadou Sadio mi ñu tuumaaloon ne dafa rek sàkku ab xale bu jigéen bu ay atam toll ci 20 at ca Bijilo ci 29 fan ci weeru august, moom nag daal dinañu ko rek bel ci njëgu 50,000 ci suñu xaalis. Xalaas, xanaa lii mooy kumba am ndey ak kumba amul ndey. Ñu jógee ci waxu réeb te dal ci waxu mbënn mi. USA jàppale na ñu loru woon ci mbënn mi lu toll ci 12 million ci suñu koppar. USA ambassadeur bi moo ko rek daal di jébbal waa Red Cross ngir rek ñu jàppale ko ñi nga xam ne rek ñoo loru ci mbënn mi ci weeru Julaay. USA ambassadeur bi nee na nguurug Amérique gi noppi na rek ngir jàppale askanu réew mi, rawatina ñi nga xam ne rek dañoo loru woon ci mbënn mi. Ubbil ma Standard. Nguur gi daal dina joxe ab ndigal ngir rek ñu dakkal jëfandikoo paracétamol ci réew mi. Director of Health Service, Docteur Moustapha Biteye, moo daal di rek xamle ne ginnaaw gëstu bu ñu rek doon amal, li ñu ci rek gis mooy jafe-jafe yi ñu rek nemmeeku ci kidney yi, paracétamol yi bokk na ci rek li koy waral. Moom nag ba tax na mu daal di rek joxe ab ndigal ngir rek ñu dakkalandi li nga xam ne rek moo di jëfandikoo paracétamol ci réew mi, fu ñu koy jaayee ak rek ci raglu yi, maanaam ci hospital yi, fépp rek nañ ko daal di rek dakkal ba jëmmi jamono. Ubbil ma yéenekaay bi. Foroyaa di ñu xamal ne Gambie yor na bor bu toll ci 38.4 billion ci suñu koppar. Ay waay, lii fu ñu koy fayee? Loolu nag waa Central Bank ñoo ko rek xamle ci ab xayma gi ñu doon amal. Nee nañu ci weeru Julaay Gambie yore na ab bor bu toll ci 38.4 billion. Cey lii kon nag gar mi tëjël.